3S Pro.
Laga cosaan a cuka njogoyin a fañigo xango Aliou Sène jembaar o jeg we onte.
Jaajëf ji, maa ngi fekk Kalmu Ndour, le fou de l'arène, borom Jilaas wala borom fan.
Yaa ma ko tuddee woon de. Maa ngi fi, borom Marfafa ko, borom Île du Saloum. Waaw, borom région de Fatick. Waaw, maa ngi si jàmm bu baax a baax, alhamdulilah. Waaw, ñëw rek pour motal suñu contrat, xam nga, fas yéene jàkkaarloo sama adversaire, woon ko ne bu bees baa rek li may wax fii laay dëggal fee rek mu jeex tàkk. Waaw.
Bi ngay mujj arène nationale, waa Géejawaay nga amoon, tey nga jëm si waat fi am leen, lan moo la war?
Non, ndam rek, comme d'habitude rek, comme d'habitude rek, damaa yor seen sarax quoi.
Dan laa mere nag tamit.
Mais te nañ ma mere te dinañ continuer di ma mere, su ma paree tamit damay dugaat foofu, incha Allah, waaw.
Mais ki nga am dof la de comme yow.
Waaw, loolu laa bëgg.
Mën naa bëre ba suba.
Déggoo ma xanaa si façon mbër yu muy bëreel, mbër bu nekk ak ni ngay bëreeg moom. Déggoo li ma la, kii bu bés ba dama koy manquer respect, humilier ko, woon ko ne du ma moromam.
Moo daan général Malika.
Déggoo li ma la, man du ma def général Malika.
Moo daan Kaw Cissé.
Du ma Kaw Cissé.
Moo bëre.
Sin ñi mu bëri yëpp du ma kenn si ñoom.
Moo bëre ak Moussa Ndoye de.
Déggoo li ma, kii bés bu ma ko jàppee kirtim mu xam ne xale ko teye.
Moom Eumeu Sène Senior.
Barke Cheikh Sadou Abi.
Bu xeexee yow?
Ma daan ko, bu bëree ma daan ko. Kii leen rek ña ñëw rek yëkkatil ma loxo, mooy jàmm ji quoi. Arbitre sifflé mu yëkkatil ma loxo, mooy jàmm parce que daa ko daan jële bu ñaaw. Dama koy manqué respect.
Salaamaaleykum Eumeu Sène.
Maaleykum salaam, gaynde gu mag.
Yëkkatil kab bi tuuti.
Kab bi bàyyi ko noonu rek mu Yëkkati sa bos ba pare.
Tuuti rek, tuuti rek. Non, yow la ñuy filmer yow.
Yow la ñuy filmer waale.
Mais lii nga yor lan la?
Waaw, gars yi ma ko jox rek mu indaale ko.
Lii garaaw, lii xanaa njaareem la, Jurbel la jóg.
Waaw, mën naa nekk de, borom daaroo ma ko jox rek, xam nga moom borom baax la. May nuyu waa Njaaram, di nuyu suma waa kër sëriñ, di nuyu sama sëriñ suñu Mor Ablaye Fall Ndar. Xam nga, ñaan Yàlla suñu borom yokk leeram te taasu ci barkeem, ci barke Cheikh Fall. Di nuyu sama sëriñ suñu Cheikh Bintou Fall, ñaan Yàlla yàggal ko fi ci barke Cheikh Fall. Di nuyu waa Ndar Fall ak waa Kaw Sora Fall yëpp, di nuyu waa Diourbel yëpp yëpp, bàyyuma kenn fenn. Di nuyu waa Géejawaay yëpp yëpp yëpp, juboo jaxaay daaru jamono ñëpp, bàyyuma kenn. May woo ñëpp si combat bi, di ñaan Yàlla suñu borom Yàlla may ñu ndam. Di ñaan Yàlla Sénégal jàmm yàgg fi ak bés bi ñu jëm, benn borom kër ban cee loru muy tabaski. Ñaan Yàlla suñu borom yembal lépp ci barke Cheikh Ibra.
Adversaire bee nee na ma wax naa ko ñi nga bëreel ñëpp, ñoom Kaw Cissé lim ma si nag Edouard dim la joor ak wax naa ko ñëpp, mais nee na ñoom duñu moom, moom du ñooñu. Nee na arbitre bi moo la fi bàyyi.
Waaw, xam nga nit moom wax la am. Man li ma wax nii damaa wax rek ñaan ko Yàlla de, ñaan ko Yàlla, Yàlla na ko Yàlla def. Moom li mu wax la am, man tamit li ma gëm mooy Yàlla ma Yàlla may ndam rek.
Xam nga Kalmu Ndour, Kalmu Ndour.
Kalmu Ndour xam naa ko parce que champion la, mais à part ça xaw ma si moom leneen la.
Sul dégg mu ñëw de.
Waaw, lamb la, lamb la, lamb la. Ñu déglu muñal bari na te ñu dégloo leen muñal.
Sa Thiès numéro 2.
Ah.
Ñoom Sa Thiès numéro 2.
Ah, gars yi ay champion lañ ñoom ñëpp.
Ñoom Pape Yékini.
Ñëpp ay champion lañ.
Maxi Crési ñëpp moo leen daan.
Ay champion lañ, ñëpp ay champion lañ. Ñu naan ay champion lañ. Ñu naan ñëpp ay champion lañ.
Bu xeexee yow?
Lamb la, bu xeexee ñu bëre, ñun daal ndam la ñuy yittewoo daal.
Nee na moom xeex moom say mbokk digaluñ la ko.
Waaw, peut-être mën naa nekk. Non.
Ñaari kaawo de.
Mën naa nekk. Mën naa nekk, mais dañu ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam rek ñun.
Da ngay xeex wala da ngay bëre?
Lépp la ñuy def si parce que bëre dóor lañ wax.
Bàyyi woo dara.
Waaw, Eumeu Sène Junior moom ku ne xam na ne ab Baye Fall la, du bàyyi yoonam. Waaw.
Ñi mel lu metti.
Waaw, même.
Dina metti comme sa diggante ak Bour Sine bi nga làngal.
Non, sama ko buur moom dama koy ñaanal Yàlla may ko ndam sax d'abord, ndax ñoo bokk bawal, ñoo bokk bawal. Waaw, buur dama koy ñaanal Yàlla dafa ko jàmm. Bugur ma wax ci loolu sax quoi. Ay.
Maa lay jaajëf.
Ñoo far yow.
3S Pro.
Laga cosaan a cuka njogoyin a fañigo xango